Fay naa la. Sama impression mooy consultation médicale dafa baax ci gox, surtout gox bu mel ni Grand Yoff. Moo tax boo gisee tey comité électoral bu Grand Yoff teew na fi pour soutenir ko. Xam nga, santé moom ci loo xam ne priorité la bokk, comme éducation. Bu ñu amee nag ñoo xam ne vraiment volontairement dañu ñëw pour aux population bi di leen di saytu seen wërgu yaram, loolu lu baax la. Buñ ci gisee loo xam ne demewul noonu, ñu mun a fexe ba jël ko en charge, faj leen, parce que nit lépp lu mu munti def, wërgu-yaram moo ci jiitu, parce que boo amul wërgu-yaram doo mun def dara. Boo xëyee suba ta jëf sa tànk ci suuf, dara jotu la, da ngay sant Yàlla, parce que lu ne mën nga ko def. Bu fekkee ne mën nga jóg doxal sa bopp dem, lu ne mën nga ko yaakaar. Mais boo mu ne boo toogee ba mënatoo jóg ci lal, wala boo jógee mënoo dox, xamal ne amatoo espoir. Moo tax vraiment ñun ñuy soutenir politique yi président de la République d'ailleurs en matière de santé. Gis nga bi fi Covid bi ñëwee, lim fi def, jël na lu mat 1000 milliards def ko ci, tabax na fi ay hôpitaux yu bëri troisième niveau, defar lal yu bees ci hôpitaux yi, am formation, recruter ay agents sanitaires. Loolu ñun dañ koy soutenir, di ko ci encourager, di ko ci jàppale. Moo tax initiative bi bu amee fii ci Grand Yoff, ñun dañ ciy sawar. Moo tax malgré mu ngi taw, ñun duñ jóge suñu kër, daa di ñëw sol suñu jiin mel ne El Karim, sol suñu ay bottines, daa di ñëw pour soutenir yëf yi, ndax jaral nañu ko. Bu doon taw ay xal sax, dinañ fi ñëw pour soutenir initiative bi, di fexe nag ñu koy def souvent, parce que ay élection rek taxul ñu koy def. Même bu élection yi weesoo, incha Allah dañ ko continuer, di ko continuer aussi ci yeneen gox yi, parce que Sénégal moo laaj loolu. Priorité santé ci la bokk, c'est prioritaire. Jàppale président ci politique am, daal di ko wàccee ci base bi, maanaam ci gox-goxaan yi. Moo tax vraiment ñuy féliciter initiative bi, di ci jàpp, di ñaan mu law. Xam nga nag inondation ni ko nit ñi jëlee aussi nu noonu. Tey rek bi ma xëyee, maa ngi dégg ci rajo RFI ñu ne Italie ak Portugal am na 1700 morts ñu dee ci inondation ak ci ay lakk. Nga xam ne loolu, même bu fekkee ne du calamité naturelle, aléa climatique la, dafa loo xam ne mënoo ko toujours di prévoir. Xam nga bu toogee Dakar benn fan ci 3 waxtu mu taw lu mat 84 millimètres te prévoir wuñ ko woon, il faut que mu am ay dégâts. Noonu la àddina di demee. Mais li nga xam ne moom la ñu war a jàpp mooy bu dégâts yooyu amee, état bi day taxaw. État bi day taxaw ba nga xam ne même bu ndox mi taayee dafay gaaw a dem. Ca xam nga kenn dootul dellu si ci milliards yi nga xam ne dépassé nañ ko. Xam nga Grand Yoff bi ñu nekk nii, bu tawaan féppay taa, ndox mi bu xiinoon sax nit ñi daw, ndox mi lépp lay nangu. Mais président Macky Sall taxaw na ci taxaw boo xam ne def na ci ay milliards yoo xam ne ci affaire assainissement bi, ba nga xam ne léegi bu tawee, même bu taayee, ndox mi dafa bëri. Bu njëkk ma nit ñi ci école yi lañ naan daan yóbbu, ñu teg fa ay weeri weeri weer. Tey ndox mi nangootul benn kër. Dina taa nag, ban sama kër sax day taa, mais bu amee ay diir loo xam ne matul waxtu sax, ndox mi dem. Mais dafa am ñoo xam ne dañu ko bëgg di ko politiquer. Macky Sall wàcceewu fi ndox mi. Macky Sall bu fi nekkee, ndox mi dina wàcc, bu fi nekkul, ndox mi dina fi wàcc. Kenn mënul assurer. Même France, dëkk yi nga xam ne ñoo ñu gën a développé, bu tawee ndox mi day nangu kër yi ba pare. Foofu sax moo gën a grave, parce que nit ñi dañuy dee. Fii Yàlla tere déggatuñ ko fi, déggaguñ fi ne inondation dafa am ba nit ñi lab wala inondation dafa am ba nit ñi dee. Effectivement nag, li ñuy def moom dañ ciy gën a góorgóorlu ba nga xam ne bu tawetee ndox mi dafay dem rapidement. Mais lii nga xam ne moo fi am du loo xam ne mun nañ ko critiquer. Régime bi Macky Sall def na li mu mën, jël na lu mat 760 milliards def ko ci plan décennal. Ñu ngi continuer di def canalisation yi, di def assainissement bi. Aussi nit ñi aussi nañuy fagarlu, parce que bu tawee da ngay def différence ak eau pluviale, maanaam ndox taw bi ak ndox yi nga xam ne mooy ndox usé yi. Nit ñi li ñuy sànni ci caniveau yi, saleté yi ñu ciy sànni, même Tabaski bi passé, ay deru xaraki, ay boppu xaraki, yooyu yëpp aussi dañu war a ni yar nit ñi aussi, ñu bàyyi loolu ba nga xam ne canalisation yi dootul bouché. Bu canalisation yi bouché wul, bu ndox mi ñëwee dina gaaw a dem.
Mais li nga xam ne aussi moo gën a taral yëf yi mooy nit ñi ñoo ko def, parce que canal fi ndox mi naree jaar, bu ñu fa defee ay saleté wala fi nga xam ne ndox moo fay jaar, nga ñëw dëkk fa, mais bu ndox ñëwee aussi dina la sonal. Loolu yëpp aussi dañ ko war a jël en compte ba pour wane ne gouvernement bi fi nekk mu ngi def lu mu mën, mais nit ñi aussi nañ ci jàpp. Ca opposition bi aussi bu mu ci profité, opposition bi nit ku dee sax daf koy politiquer, mel na gëmatuñ Yàlla, lu am dañ koy politiquer, mel ni Macky Sall daal lu am rek mooma ca lu baax nag bu mu ko defee kenn du ko wax, ñoom duñ ko def, mais lu bon lu fi am ñu ne Macky Sall. Loolu foog naa ne nit ñi war nañ ci yeewu te bañ leen topp ci loolu. Dafa mel ni opposition bi yéenewuñ sax jàmm Sénégal, parce que ñu ngi yàkkamti ay bu fi am wala dara lu fi am loo xam ne du suñ volonté ba ñu dem politique ko nag ko ci teg ko ci ndodd di Macky Sall. Mais loolu du politique te dafa baaxul te rafetul. Oui. Débat baax na, débat public baax na, mais li ko Mimi Touré waxe aussi dëgg la. Xam nga kenn du débattre ak rebelle, kenn du débattre ak koo xam ne gëmul institution, kenn du débattre koo xam ne bëggul réew mi nekk benn, dafa bëgg jaxase réew mi. Moo tax mu ne ko bu jëlee engagement public ba daa di ne moom réew mi la bëgg, armée bi respecté na ko, respecté na magistrat yi, bëgg na ñëpp xeet yëpp nekk benn, du utiliser xeet yi pour ñu jàppante pour Sénégal jaxasoo nekk ñaar wala ñett. Dina débattre ak moom, mais wax na dëgg, balaa ngay débattre ak nit koo xam ne dafa bëgg réew mi, dafay wane ne jël engagement ne moom patriote la, républicain la, démocrate la, ñooñu la ñuy débattre, mais kenn du débattre ak ay rebelle ak ay dictateur. Mimi Touré, je le soutiens, li mu wax dëgg la. Ñun dey def nañ conférence de presse pour def suñ bilan d'étape bërki demb. Nee na ñun suñu xel dal na fii ci Grand Yoff parce que nit ñi déglu nañ leen, parce que li ñu leen wax, message bi ñu leen wax dafa mel ne ñoom dégg nañ ko, parce que nee nañ ñun Macky Sall mooy suñ njiit, li mu bëgg mooy jàmm réew mi, te réew mi dafa am ñoo xam ne ñu ngi bokk ci politique bi, bëgguñ jàmm, dañ bëgg taal réew mi. Ñooñu ñoo tax ñun ñu taxaw ànd ak Macky Sall ne dañ bëgg jàmm jooju sax fi, ñu dem ci ay wotey jàmm, jox majorité président pour que président am ay député yu mat yu doy Assemblée nationale, ndax loi yi mu bëgg ñu woteel ko ko, ndax bu loolu amul li ñuy wax crise politique moo fi am. Parce que bu fekkee ne président amul majorité Assemblée nationale, loi bu mu yóbbu Assemblée nationale dañ koy rejeté, te bu boobaa Sénégal du baax, kenn du ko mun a gouverner. Léegi daal ñun suñu xel daal na fii ci Grand Yoff, parce que ci jëkkal nañ ci imaam yi, nee nañ ñu imaam biñ mujj a dem dafa ñu ne islam mooy jàmm. Islam dafa bañ ko ba ñuy nuyoo jàmm lay wax, salaamaaleykum jàmm la, mooy ñaanal la pour nga am jàmm nga fay ko. Donc loolu lañ bëgg. Ñoom nag ànd nañ ci jàmm ji, ànd nañ ki nga xam ne moo bëgg jàmm ci réew mi, mais koo xam ne dafa bëgg ay ñooñu mënuñ ànd ak ñoom. Nit ñi commerçant yi bañ fa demee dañu ne jàmm moo tax ñuy xëy di jaay ba suba, bu jàmm amul kenn du ubbi sa boutique. Donc tamit jàmm lañ am. Xale yi bañ fa demee nee nañ jàmm lañ bëgg parce que moo tax ñuy dem école di xëy di gont di dem école, bu jàmm amul kenn du jàngi. Donc jàmm moom la réew mi xam, te xam nañ xel ne fii dafa am ñu fi jóg yoo xam ne bëgguñ jàmm am fi, dañu bëgg ay am fi, pétrole bi ñu am, gaz bi am fi, ay bitim réew ñoo teg ci suñu loxo. Ñun bu ñuy toog di xeex ci suñu biir, ñoom ñu jël suñu pétrole ak suñu gaz ak suñu alal yóbbu bitim réew. Loolu leer na léegi. Moo tax ñu may ñaan nit ñi ñu xam loolu, takku woteel ki nga xam ne mooy suñu président coalition, nga xam ne ku ko xam xam ne nitu jàmm la, jàmm la bëgg. Bi mu fi ñëwee ba léegi jàmm lay, ci jàmm lay liggéey, muy Macky Sall. Ñu jox ko majorité bu doy Assemblée nationale, mu am ay député yu doy foofu, comme ñu continuer di jàmm, di wote ci jàmm, nekk ci jàmm, réew mi nekk ci jàmm. Bu dee nag élection présidentielle la jotagul, 2024 la. Bu 2024 ñëwee kum neex nga daal di samp sa ndënd, daal di ko dékk, mais àggaguñ foofu. Ca li ñuy wax naan Macky Sall dafa bëgg def troisième mandat, quatrième mandat, Macky Sall du leen tontu ci loolu parce que dafa jotagul. Bu jotee dina leen tontu. Li nga xam ne moom moo ko soxal mooy 2019 dañ ko fal 5 at pour mu liggéey réew mi. Ci liggéey boobu la nag, il est dans l'action, nekkul di caaxaan, parce que réew du caaxaan. Te Sénégal réew mu ndaw la, mais réew mu mag la. Yore ko caaxaan yorewu ko. Xale aussi bala loo doon, loo bëgg doon sëriñam, da ngay njëkk a doon taalibeem, mais doo xëy suba rek tëb étape yi ne damay jox leen ma réew mi, te ñun xamuñ loo mën. Ñu prouver li nga mën ba pare teg ko ci jàmm, su ko defee ñu soxlaa wóolu.